Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ixsaanin illa yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziyaarewaat bu baax, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla boole jéggal, di ñaan borom bi Yàlla saxal sunu xol yi imaanu billahi, di ko ñaan mu ñuy xiirtal ci ñu koy jaamu te lépp duñ ko jaamu rek mu nangu ko ci barkeb Cheikhuna Cheikhul Xadim. Di leen ziyaare bu baax ci seen télévision yi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri TV, waaye di leen ziyaare ci seen émission yi nga xam ne mooy Viatique, ñu di ko wax Atazawudu, muy ak yóbbal, nga xam ne alxames bu jot incha allah ci waxtu wi di leen fi teew ngir fas yéene di waxtaane ak yéen. Tey jii nag jotaay boo la ko gisee, plateau spécial la woo xam ne dañuy def bis boo xamante ne bisu xaside la, war a am fële ne ci cité Aliou Sow fële ca Golf incha allah, war a doon gaaw bi di ñëw incha allah le 21 janvier. Ñu war see ànd nag sunu sang yu tedd yi di waa daara Tazawudu Sixaar incha allahu rabbi, mel ni Serigne Assane Seck bi nga xamante ne moo yore wàllu culturel bi, ku mel ni Baye Xaali Diop mi nga xamante ne moo yore wàllu communication bi. Ñoom ñoo teew fii seen télévision Mafatihul Bichri di fas yéene waxtaan ak yéen ci wàccaayu bisu xasida boo xamante ne incha allah comme niñ ko waxee samedi bii di ñëw la, le 21 janvier, ñu war koy amee fële ci cité Aliou Sow incha allah. Bu ko defee dinañ jox suñu sang yi ñu nuyoo, bu nuyoo ba noppi nag ñu dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi, leeral bisu xasida gi kañ lañ ko tàmbali, ren mooy doon ñaata ci wàllu édition, di waxtaan li nga xamante ne mooy wàllu culturel bi, wàllu organisation bi incha allah dara du ñu umpu fii ci seen télévision bi nga xamante ne mooy Mafatihul Bichri. Kon Serigne Assane, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam sëñ Abdoulahi, ñoo ngi lay ziar, di ziar suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ñëpp, di ñaanalaat Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñu borom gën koo sàmm ba yéene ji am ci liggéey Serigne Touba mu matal ko, ak képp koo xam ne da ngay taxawal diine lislaam. Di santaat Serigne Touba bu baax a baax tamit ci tawféex gi ñu defal ñu di ko liggéeyal, ndax liggéeyal Serigne moom yombut. Serigne bi mooy tànn ay ñoñam, bu ñu boolee ci boppam nag dañ koy sant bu baax a baax, tey gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moom la fi ba ñu fexe saa su nekk di ci nekk. Ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ci turu jëwrin nga xam ne waroon na teew, waaye xëy na ay tënk-tënk moo ko téye, muy jëwrin Mbay Mbaw, mooy jëwrin daara ji, moo ñu yebal. Ci kàddoom la ñuy waxe ak ci kàddu soxna Moominatu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwrinu liggéey bi, di doom ci Serigne Cheikh Say, di Serigne Ahmadou Mbàkke moom Serigne Souhaïbou. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di jàmbaar joo xam ne tey jii fu liggéey bi àgg taxaw na ci, jàpp ci ba mu yegg si fi mu yegg si tey jii, jël léppam jox ko Serigne Touba te Serigne Touba kese, ak Serigne Fallou Mbàkke mi nga xam ne tamit sët la ci Serigne bi, ñu nekk nag ñoom cité bi di liggéey, ak sunu magi taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jëmmal, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Te suñ ci tuddee sëñ Cheikh Diop ak sëñ Mbaye Seck rek mel na ni yóbbaale nañu des ñëpp rek. Di jaglewaat tamit ab nuyoo sunu imam di Chérif Mbacké Aïdara, nekk ci cité ba di jiite imam ratib bu jumaa ji, waaye tamit liggéey sëriñ bi ñor ko lool, lépp lu ñuy def tamit mu ñor ko ba moom yegg na sax ci duñu wax ne moom foofu moo fa teewal sëriñ bi. Lépp lu ñuy def nañ koy bokk di ko def ak moom. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Kon ñu ngi lay ziarat baax a baax yow tamit sëñ Ablaye, di jaajëfal waa Mafatihul Bichri ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko fii ngir ñu mën a yaatal, di ziar mbokki jullit yëpp rek ak mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk Sénégal, ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Macha allah, alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Assane ci nuyoo yu tedd yooyu nga xamante ne def nga ko. Incha allah Nuyu bu baax, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala barakaatu. Sëñ Abdoulahi, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa télé bi yëpp, di nuyu sunu kilifa, sunu jëwrin, sunu xarit sëñ Assane Seck, di wax auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Ñu ngi tàmbalee sunuy kàddu ak sunuy cant julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa al Bachir, moom gën fee yàgg lool, gànnu ko wér, ni ko ñëpp di ñaane borom bi defal ko kéemtaanu dund. Ñu ngi koy ñaane itam bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nekk ci réew mi, di ñaane itam réew mii ñu nekk di Sénégal, borom bi def ci jàmm. Di wàcc nuyoo bi ba ci sunu kilifa gi ñu dëkkal di soxna Moomi Mbàkke, di ko ñaana itam waajuram di sëñ Ahmadou Mbàkke ibn sëñ Chouaib, di ko ñaana itam sëñ Fàllu Mbàkke nga xam ni sunu kilifa la, ñu bokk ak moom liggéey bi. Ni ko sëñ Assane waxee léegi, daanaka li ma toon a wax lépp wax na ko. Nuyoo bi fi mu ko jaarale, wàcc ci imaam, wàcc ci sunu magi daayira yi, jaar itam ci sunu jëwrinu liggéey di Sëriñ Mbay Mbaw, ak itam ci soxna yi di yaay Ndumbe. Ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi fare ci cité Alioune Sow, moo xam bépp association la wala bépp kuréel bu nekk foofu. Di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu itam waa àdduna bi, ndax télé bi fépp la wër. Kon sëñ Assane matale na li jotoon na li ñu waroon a wax ci nuyoo bi. Jërëjëf sëñ Abdoulahi.
Jërëjëf sama sëriñ, maa ngi ziar bu baax a baax. Kon mi ngi noonu incha allah di wàccaayu bisub xasida, ñu war koo amal incha allah gaaw bi di ñëw di 21 janvier. Sëriñ Assane, ginnaaw ba ñu dégloo kàddu yu nooyu tedd yi, ñoo la koy delloo bu baax a baax. Ñu war a dugg nag ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Xam naa bi ci njëkk mooy daara ji nga xamante ne mooy Tazawudu Sixaar. Bëgg nañu xam li nga xamante ne mooy historique bi, kañ la daara ji sosu ak naka la sosoo ba ngeen agsi fii nga xamante ne da ngeen di def bisub xasida incha allahu rabbi.
Waaw sëñ Ablaye, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Moom daara ji moom suñ dee wax ci sosu gi ak tamit taxawaay bi, moom mooy taxawaay yoonu murid rek, mooy murid yu ànd nama liggéey Serigne Touba, jaarale ko ci waxi suñu borom ji mu wax ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Waaye tamit sos ko ci wax ji Serigne Touba ne nañ boole suñu bopp doon benn, wax ne dëgg dëggi teggin mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Kon nag day jaadu ay murid fu ñu daje war a mën a boole doon seen bopp doon benn. Yàlla dafa def cité bee ñu dëkk, xëy na bi fa dëkkin bi tàmbalee, yaakaar naa ci 2000, diggante 2010 2012 côté yooyu la sos, la fa nit ñi tàmbalee dëkk. Bi ñu fa dëkkee tamit, lu jiitu suñuy magi taalibe ñu ngi leen di nuyuwaale, di ku mel ne suñu baay Jibi Jeng ak baay Aliou Ndour, nga xam ne ay magi taalibe lañ bokk ci ñi fa njëkk dëkk ci magi murid yi. Gis ne kon yell na barab boo xam ne dañ faa dëkk ñu taxawal fa liggéey Serigne Touba ab di ab daayira. Bañ koy njëkk a taxawal mi ngi fekk ci jamonoy Sëñ Sidi Muxtaar. Yàlla def ñu dem ziyaare ko, mu joxoon daayira bi turu Nuuru Daarayni. Ah waaye kon naaw ab dëkk la, te dëkk tamit day yaatu, te tamit gannaaw ab sanc la, sanc ku nekk dana jóge fu nekk sanc si fa. Yàlla def tamit am yeneen mbokki taalibe yoo xam ne xëy na gox yañ nekkoon yoroon nañ fa ay daayira, te seen kër yooyu nekkoon siège u daayira ba ñu toxu si fa. Biñ fa dikkee tamit lu mel ne Mafaatihul Bichri amoon na fa, ñu nekkoon doon liggéey. Kii nga xam ne mooy suñu kilifa tamit di soxna Muminatu Mbàkke, ndax njabootu Serigne Touba moom fu mu nekk faaw daayira nekk faa moom. Ci këram amoon gone yoo xam ne wax dëgg yàlla amoon nañ ci moom cofeel, daan fa dajale di yëngatu, ñoom ñu tuddoon Tazawudu Sixaar. Ba yàlla def bis kii nga xam ne mooy waajuram di Serigne Ahmadou Mbàkke Muxtaar, di Serigne Ahmadou Mbàkke di mu sëñ Cheikh Say, sëñ Cheikh Say moom Serigne Souhaïbou ñëw fa. Bi mu fa dikkee lu jiitu loolu fekkoon na ñu defoon weeru koor jotoon, ñu doon def fulkul maçon, mooy comme fulkul ni ñu koy defee ci njaareem di ko defee fu bari ci barab yi, ñu defoon ko fa. Bañ ko fay def tamit dañ ci amoon ndigal, ñetti daayira yëpp dajaloo dem ci Serigne Mountakha leeral ko ko, mu jox ñu ci ndigal. Waaye ci biir ndigal ga tamit daanaka dafa mel ne dafa am lu ñu wax loo xam ne ñun dafa mel ne déggoon nañ ko, waaye dañ koo dese woon a dégg. Mooy def ne woon na ngeen boole seen bopp mu doon benn te liggéey Serigne Touba.
Bañ jógee ci fulku boobu nag, Yàlla def ñuy def ay jéego di waxtaan, ndax tamit gannaaw ba ñetti mbooloo la te xëy na jubluwaay yi mën na bañ a bokk. Yàlla def ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba daaw bi fi sëñ Ahmadou Mokhtar, sëñ Ahmadou Mbacke ñëwee, muy sëñ Cheikh Say, ñu fexe woon ba mu tàbbi ci noppam, mu def ci ñaan. Ba mu ñu defee ñaan tamit, bañ ci jógee ak suñu magi taalibe yi nga xam ne ñoom lañ doon tudd léegi, ñoom tamit ñu xamal ñu ne day li gënoon mooy cité bi rëy rëy goo xam ne war ngeen man dimanche jot kii toog fii, kii toog fii, samedi jot kii toog, te ñun ñëpp ñu bokk Sëñ Tuubaa mu ñu liggéeyal. War nañ koo mën a doon def benn, ndax mbooloo mooy doole. Ci loolu nag ci lañ dajalee ñetti daayira yi waxtaan ba ñun ñëpp ñu jiboo ci ne kon gannaaw kër gi nga xam ne mooy kër Sëñ Tuubaa tey jii, nga xam ne ku doon wàcc cité ba fa ngay wàcc, muy kër Soxna Moominatu Mbàkke, mooy kër Sëñ Tuubaa, te daayira ba fa njëkkoon fa la nekkoon, te turbam yoroon mooy toujours sixaar. Nañ woo kilifaam laaj ko ko. Bi ñu woowee sëñ Ahmadou Mokhtar, mu ne moom day li ko gënaloon mooy nañ wéyale tur boobu. Ci lañ bàyyi tur yëpp nag, jël toujours sixaar boobu ñu boole di ci liggéey. Biñ boole daayira yi tamit, mbokk taalibe bi yëpp nag wax dëgg Yàlla def ci kenn xàmmeetul couleur wala fii laa bokk, fee laa bokk, ñëpp kuréel yeeg yëpp ñu seeyal ko, lépp doon benn. Patrimoine yeeg lépp amul lenn loo xam ne am na xàjjale. Ci noonu liggéey bu metti woon na nag, waaye nag terewul Sëñ Tuubaa dimbale nañu ñu ci dem di ci dem di ci dem. Tey ji yeggoon na sax ci poste yi boo doon séddale koo ne jëlal mu leen déet naa bàyyi sama mbokkum taalibe mu jël. La nga xam ne moo xewoon xare Badar, nga xam ne bu dee ba dee taxawee ba dee taxawee, kenn ku ci nekk la Sëñ Tuubaa wax tanazul mawtu maa googu ke da doon feeñ ci mbooloo mi. Kenn ku ci ne gis mar boo xam ne am nga ko ci liggéey Sëñ Tuubaa ak bëgg liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax tamit suñu pas-pas ak suñu yéene mooy fu ñu dee dégg yoonu murit, Cité Alioune Sow moom bokk ci murit ya fa man. Te gannaaw sanc bu bees tamit, te dëkkiin wi am na nu mu demee, day jaadu gone yi nga xam ne ñooy suñuy rakk, ñooy suñuy doom, ñooy suñuy jarbaat, ñu teel leen a araftu, teel leen a xëcc sëriñ bi balaa leen xëcc. Kon loolu mooy daanaka suñ dee tënk ci sosinu daayira bi, mën nañ ne loolu mooy sosinu daayira, mooy historique daayira bi.
Loolu ban année la?
Waaw, daa boole bi ñu ngi ko tàmbali daaw. Daaw lañ ko tàmbali ci 2021 bi. Waaw, Yàlla def na nag bi ñu ko boolee tawféex gu rëy, daanaka dañu cee fekk si, ndax dañ koo boole matul une semaine. Xëy na danaa xaw a xaabaabal tuuti, matul une semaine, suñu mbokk yi taalibe yi, suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoom lañ bokkal cité bi, muy jumaa ji, dafa am communauté musulmane. Communauté musulmane boobu tamit daanaka mën nañ ne dañ ñoo fekk si ñun ci suñ booloo bi, ndax dafa am ay dañ daan def weeru koor jotee ay ndog yoo xam ne danañ faral di ko séddale ci jumaa ji, nga xam ne mbokki taalibe yi nga xam ne ak mbokki jullit yi nga xam ne xëy na heure dog du leen fekk seen kër, danañ mën a ñëw xewlu fa. Ñoom nag bi ñu gisee ñun pas-pas bi ñu am, ñu ne ñii dey c'est des soldats de Dieu. Ñun loolu la ñuy wax ne ñun moom Sëñ Tuubaa lañ fi nekkal. Te ku xam Sëñ Tuubaa ak weeru koor, xam Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla, waaw, lislaam rek ko ñoroon. Waaw kay, ok. Ñoom ñu dikk nañu nag, kon dañoo bëggoon ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy defee ci jumaa ji, ngeen dikk ànd kook ñun, muy les nabiens yi nga xam ne suñu magi taalibe yooyu tamit suñu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak tamit ñi nga xam ne ñooy collectif musulman bi, muy ñi nga xam ne ñoo jiite jullit yi ñu dëkk ci cité ba, ñu ne nañ booloo ñu séddale ndog yi. Loolu nag daanaka mooy activité bi njëkk ci daara ji, nga xam ne bi ñu boolee daara loolu moo ci njëkk. Yàlla defaat ci beneen tawfeex tamit, mooy année boobu dafa tombé leeltu xadar gi doon benn. Ndax xam nga comme bu dee ci murit ni ko Sëñ Tuubaa bindee, di waat wax leeltu xadar ni muy tourné la ko niyatun ma sakun rais xakka ñun jukkatun sakun maïs, da doon année boobu tamit tombé, mu tombé ak tamit suñu mbokk yi nga xam ne taalibe sëñ Babacar Sy lañ. Waaw, bi ñu jël 27 bi, ñu ànd kook ñoom. Nga xam ne dañ niñ ko àndee mooy dañ doon kuréel xasaayit di wasifa, di duñ duggee fii dugg fële, te dara ñaawu ci. Waaw, ci loolu nag lañ nekk. Nga xam ne daal Sëñ Tuubaa dafa mel ne booloo gi dañ cee defal tawfeex goo xam ñun sax daanaka dañoo dafa ne ba romb ñu daal. Waaw, kon su dee ci historique bi daal, yaakaar naa su ma juumut, waaw, noonu la daal la demee.
Ñun moom bokk nañ ci mbooloo.
Waaw, macha Allah.
Loolu daa am solo lool. Te Sëñ Tuubaa da ko bëgg lool. Mooy nit ñi ànd gi nga xamante ne maanaam dañ ko war a ànd. Boo xoolee téeram yu bari, loolu Sëñ Tuubaa da ciy insister. Fala tuaddu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Bul noonu mukk koo xamante ne gis nga gémmiñam muy wax laa ilaha illa Allah. Loolu Sëñ Tuubaa da ko bëgg lool. Waaw, ba soññee ci lu bare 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 bari. Boo xoolee ci wirdi yi tamit dégg nga ci wax fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaahun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qat'an ala sawaabi. Kon loolu bu amee ci barab boobee, alhamdulilah, loolu moom ak cant Yàlla la. Yàlla ko sëriñ bi gën a dëgëral bu baax a baax. Te lu mu wax ni ñu ñëpp ñu ànd nekk benn, wajal xulubana.
Barab ba yàlla yàlla gën a barkeel. Baye Xaali.
Waaw.
Dégg nga Serigne Assane ni mu indee wàllu historique bi ak barab bi nga xamante ne foofee ngeen nekk ci cité Aliou Sow. Lan ngay dolli ci loolu, incha Allah rabbi?
Jërëjëf sëñ Abdoulahi, ci sëñ Assane leeral yi mu indi ci historique gu daara Tasawudu Sixaar, fa mu tàmbalee ba fi mu agsi. Lépp sax mënuñu ko wax ci benn jataay, waaye fi mu mujjee muy booloo gi, te nga indi ay bayt yu bari yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci, te am na yeneen ak yeneen yu des. Yaa rabbi ij'al muridiya maa, mu ni mi ngi ñaan muridi nekk benn, rawatina nag ñu dëkkee ci dëkk boo xam ni bariwut lu mu am ci Sénégal, muy cité boo xam ni dafa fermé wu, am ay dëkkin yu bees, te it mënta yokk ndax dañ ko clôturer ba pare. Bi loolu xewee, ñetti daara yépp ndaka jekk sax xajulowuñu, ñoo bokkoon liggéey bi, waaye booloo ko mu nekk fusion, foofu lañ àggutoon. Te loolu sëñ Muntaxa ba mu duggee ci noppam, sëñ Assane wax na ko, boobu lañ xam ne kon lii dina nekk. Ndaxte ci weeru kooru 2020 wala 2019, fulk bi ñu doon def, ñun ñoo ko bokkoon. Bu ñu àggee ci sëñ Muntaxa, mu ñu ne ngeen ko bokk def ko. Ñu teg ci 2 at, borom bi def ñu boole daara yooyu yëpp nekk benn. Kon loolu tawféex gu màgg la. Daara ji nekk fa di liggéey liggéey bu am solo lool. Ca liggéey boobu, booloo gi ñu booloo moo ñu ko may. Sëñ Assane wax na ko, bi ñu booloo rek, weeru koor gi ñëw, sagam cité ba dañuy def ay ndogu, ñu teg ko suñ loxo, ñu doxalee ci doxalinu taalibe ne ko sëñ Touba diglee, ba tax na ñëpp ndaw ñu ci, ñu def ci itam liggéey bu fawqa bu kawe lool. Kon historique bi daara ji daanaka amatul lenn luñ ci mën a yokk. Li koy liñ ci waxaat rek mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yombal, ndaxte bëgg a booloo, ñi ko bëgg bari nañ, waaye nag mu réussir mooy di jafe. Kon xam nañu kon sëñ Touba moo ñu teel liggéey bii, sëñ Touba moo taxawal liggéey bi, moo tax lii réussir ca ñu ngi ñaan mu wéyee noonu, continuer noonu. Waaw, di waxaat itam ni booloo gi ci cité bi dafay jariñ communauté musulmane bi yëpp, nekkul ni murid bi kese la. Ndaxte soo xoolee kilifa ga fa nekk jiite musulman yi, Cherif Maki Aydara la. Sëy Assane wax na ko, mu ni yéen day bokk naa ci seen biir, te lépp loo leen di def naa ko ànd ak yéen. Kon loolu day wane rek ni ñun ñëpp, maanaam nekkul booloo gi ñetti daayira yu nekkoon foofu booloo rek foofu lay am, waaye dafa law li olof naan saawaan baawaan, yemul ci ñun képp, waaye dafa dem ba boolewaale képp ko xam ne jullit nga, amu ci tarixa bii nga bokk, amu ci tarixa bee nga bokk. Kon loolu ñu ngi koy sante sëñ Touba bu baax a baax. Waaw, di jaajëfal suñ mag yi nga xam ni am na rôle bu mag a mag boo xam ni joué nañ ko ci. Waaw, ndaxte fa ñu tàmbalee muy sos daara yi ak yeneen daara yi fi nekkoon, ñoom ñu ñëw, ndax dañoo wax ni kat ku wéeru doo yomba daanu, ñoom ñoo ñu dëgëral ba lii nii ñu taxawal ñu réussir ko. Kon nag santaat nañ ci borom bi bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf Baye Xaali ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne def nga ko ci daara ji nga xamante ne mooy Tazawudu Sixaar. Macha Allah, Serigne Assane, kon ren daa mel ni mooy doon kon ñaareelu édition bi nga xamante ne yéen a ngi def bisub xasida. Noo ñu mën a fàttalee bu daaw ak ren tamit, naka ngeen fas yéene waajal ko, incha Allah rabbi?
Waaw, sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfalaat, di jaajëfalaat bu baax Baye Xaali ci leeral yooyu mu ci dolli. Waaw, comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, mooy murid moom fu mu daje dañuy am marub liggéey Serigne Touba. Te bisu xasaayit bii nag li ko gën a waral mooy liñ daanaka booloo gi, mooy booloo gi moo ko gën a waral. Ndax ki nga xam ne mooy ni ñu ko waxee Serigne Cheikh Say Mbacke di doomu Serigne Souhaïbou, te waajur te doomu ju jigéen ne fa jiitu ñuy liggéey bi, ba mu fa dikkee dafa am ni ma ko waxee woon léegi lu ñu tàbbaloon ci noppam. Bañ ko waxee tamit mu mel ne dafaa jóge rek mu ubbeeku, ñaan nga mel ne nangu na. Loole nag ñun biñ ko jàppee ñu ne kon nag bis bi nañ fexe def ko muy bis boo xam ne bisu cant lay doon.
Bisub sant Serigne Touba. Waaye ñu ne kon li gën a yàlla nag ci ñun mooy buñ ko defee noo xam ne dana dëppoo du dëppoo, nañ ko defee noo xam ne dana dëppoo ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ci lañ xalaatee ne kon li gën a yell mooy nañ ko def bisub xasaayid ak alxuraanul karim. Kon daaw mu mel ne moo nekkoon première édition bi nga xam ne nii defoon nañ ko. Biñ ko defee tamit nag, sëriñ bi defal ñu ci tawféex ju rëy rëy rëy, ndax xëy na ci diggante bu néew ci lañ ko waajal, waaj bi taxu koo yàgg. Waaye mbirum Sëñ Tuubaa moom boo ko dëdmalee te muy dëgg ci yow te laxoo ci dara moom sëriñ bi daanaka dala ci wuy si. Moo tax bañ ko tàmbalee tamit mel na ne sëriñ bi wuy si nañu ci, te wuy si boo xam ne tamit kaw na suñ njort, ndax defe nañ ko noo xam ne wax dëgg yàlla xëy na nañ ko doon séentoo sax dem na ba daanaka ëpp ñu loxo ci première édition, noonu lañ ko mën a waxee. Ndax loo xam ne da nga koy doog a def, mosoo ko def ci dëkkin boo xam ne tamit cité bu bees la boo xam ne xëy na taxawal fa lu mel noonu yombut. Waaye nag sëriñ bi dimbale nañu ak ni ko bàyyi xaal waxe suñu magi taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon, wax dëgg yàlla ba lépp jàppandi woon na. Noonu nag ci lañ ne jàppee kon ne bis bii moom day nekk loo xam ne suñu bisu cant lay doon, waaye nag nekkul loo xam ne dañ ko jàpp mu nekk fixe, comme jàppuñ ko ci weeru olof, ci weeru tubaab lañ koy jàpp, ak tamit di xool disponibilité membre yi, ndax ñenn ñi dañuy liggéey, ñi ci des ay élèves lañ, ak tamit yeneen événement yi nga xam ne daara dañ ko am, ndax du ci journée xasaayid bi rek lañ jëm. Xëy na tey journée xasaayid moo tax ñu toog fii, waaye am na yeneen événement, kon day jaadu ñu xaw a kii xaw a sori leen di tout événement yi, kon moo waral ñu xaw koo sori loon. Xëy na date bañ ko defoon daaw romb na, ndax poroxaan gi la ñuy bañ mu jege, ak tamit suñ jógee ci poroxaan gi weeru koor gi daanaka day dugg si. Kon daal ci wàllu tënk loolu moo waroon journée xasaayid, mooy daal ak cant goo xam ne war na suñ diggante ak Sëñ Tuubaa. Cant googu nag dara da ci ëppul njariñ xasaayitam yi, ndax ilaa tawaali fi yaqulu laahu asraar laa ilaaha illallaah. Wax nga ko sa biir wax léegi, mooy ni sëriñ bi daf ne nañ booloo mooy ci buumub yàlla bi. Ba mu koy wax tamit, ba ko suñu alxuraan di wax tamit, waxtasima bi hablillaahi la wax. Baatu allahu la jëfandikoo, mënoon na jëfandikoo rahmaan wala rahim, waaye bu sëriñ Tuubaa tamit bi muy wax ilaa tawaali fi yaqulu la asraar laa ilaaha illallah. Kon mbootub laa ilaaha illallah wax ne suñu borom jël na ko dëxëñal ko ci xasaay tamit. Kon suñ booloo doon benn, war a jàppandoo ci benn buumu yàlla suñu borom, kon dañuy seet la gën a yell mooy li nga xam ne moo gënal sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom li nga gënal, li ko gënal mooy xasaay tamit, mooy dëgg digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne lu ko ñor la, loo xam ne tamit lu sell la, loo xam ne amul daray caaxaan, amul daray tappale. Kon moo tax ñun tamit ñu ne suñ dee jug di ut cant wala dara, nañ ko def bisu xasaayit, bis boo xam ne tamit moom lañ fay def du weesu jàng alxuraan. Mooy suñu xëyee dana am kuréel gu ubbi, ñu ubbi kaamil bi. Lu jiitu loolu sax dañuy tas kaamil yi, dañuy tas mbokki taalib yi danañ jël kaamil bi tas ko, kenn ku ci jël ci ay jug ñu di ko jàng. Suñ mbokk yi nga xam ne ñoo fa nekk tamit ñu ngi leen ziaraale bu baax a baax, yor fa ay daara, ay internat, ñoom tamit kenn ku nekk danañ dem ci ñoom wax la ne lañ jàng bëgg nañ limu nangam ci kaamil, nga jàngal ñu ko, bindal ñu lim bi. Xasaayid yi tamit noonu lañ koy tasee ci mbokki taalibe bi ak ñi nga xam ne sax xëy na dañoo bokk ñoom Sëñ Tuubaa di ay mbokki murit, kenn ku ci nekk jël sa wàll jàng. Suñ demee ba bis ba ñu dajale lim yëpp boole ko la ñuy jàng ca jotaay bis ba. Ndax bisu bis ba tamit danañ def ay diwaan, diwaan boo xam ne alxuraan kam lañ fay jàng, diwaan yoo xam ne fulkul masoon lañ fay jàng, diwaan yoo xam ne almu xayri bi xayri ayatu xayri lañ fay jàng. Yooyu yëpp dañ ko def. Ak tamit nag boole ko kuréel, njàngum kuréel goo xam ne danañ doxale ci diggante bi ay jàng rajaskat. Suñ demee nag ba ngoon jot danañ def li ñuy wax cérémonie officielle, mooy faaw boo wootee ba nit ñi wuy si la, da nga jokkante ak ñoom ay kàddu. Loolu kon dañ ko yóbbu bu ñu jëlee tàkkusaan ba noppi rek la fa lañ ko fas yéene dugal. Suñ noppee nag dañ koy wéyalewaat ba minuit ci jàngum xasaayid ak alxuraan.
Dina am ay waxtaan ci xasida wala?
Waaw.
Moom durus lay doon daal?
Dana am ay waxtaan, dana am ay waxtaan, waaye waxtaan wi foofu ñu ngi ko def gannaaw tàkkusaan lañ koy def. Gannaaw tàkkusaan sëñ Moustapha Guèye Badar moom lañ bëgg mu taxawal ñu waxtaan, moom sëñ Fallou Mbacke. Moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di koo xam ne ku ràññeeku la ci yoon bi, ñu dëkk doog moom foofu mu yor fa école. Waaye tamit li ñuy def ci Sëñ Tuubaa ñor ko lool, nga xam ne ku bëgg lu baax la, ba day yenn saa yi sax bu ñu bëggee def dara day woote daal ne ah bu leen ko cof de, mbiru Sëñ Tuubaa kenn du ko cof, Sëñ Tuubaa loo koy defal na fës te na rafet. Waaw, ku bëgg lu baax te ànd ak yar ak teggin. Waaw, wax dëgg yàlla. Kon yaakaar naa su ma jumul bàyyi xaali ci wàllu déroulement bi, su fekkee am na lu ma ci fàtte nga jotalaat ko mbokki taalibe.
Waaw, xanaa fi mu tàmbalee rek muy deuxième édition bi. Bu ñu nee deuxième édition, mën naa am ñu dégg ko ne kon lii bi mu tàmbalee yàggul, waaye ndaka jekk bi cité bi sosoo, murit fépp fu mu nekk rek Tuubaa la ci moom. Dañ faa taxawal di fa dundal njàngal mi Sëñ Tuubaa, di fa dundal xasaayid yi, Di fa dundal ak murit. Loolu tax at mu jot daan na am ay événement yu ñu doon def, moo xam laylatul xadr la wala ci biir safar gi yu ni mel. Wante bi ñu dikkee ba daara Tazawudu Sixaar, maanaam Bichri ñëw na, daara Tazawudu Sixaar ñëw, ñoom ñoo initié journée xasaayit bi. Mais ñun dañ ko doon def ci bis yoo xam ni day xaw a nekk lu général. Léegi nag loolu moo tax ñu acté ko, maanaam ñu jàpp ko def ko deuxième édition. Wante yàgg nañ ko faa dundal, nekkul ni deuxième édition bi day tekki ni daaw lañ ko tàmbali. Loolu laa ci bëggoon a yokk. Beneen bi mooy boo xoolee daara ji, bu nekkee 100, mën nañoo wax ni 70% yi ay xale lañ, ay tout tànk. Sa émission bi ni mu tudd le viatique, xasaayit googu nga xam ne moom lañ tudd duppee daara ji muy Tazawudu Sixaar, le viatique des adolescents. Damay faral di leen wax naan leen yéen day seen doxin dama ko gis ci Sëñ Tuubaa li muy wax naan tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaahihi wa liqat xadal xaajat bi rawi wal basti. Mu ni su may tagg day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf may taxañal yoonu kaa ñu baax ñi, quand je fais son panégyrique. Man leen yéen day foofu laa leen gis, ndaxte amaana am na ñooñ bi ñu sooboo ci yoon wi wala bi ñu commencé yëngu ci mbirum liggéey Sëñ Tuubaa jaaree ko ci daayira yi yàggul, waaye soppeeku gu gaaw ngay gis ci ñoom, ak itam ak yokkute gu gaaw ci seeni waxin, ci seeni jëfin, ci seeni solin. Loolu nag day taxaw taxawaayu réussite, ndaxte fu mel ni Ndakaaru, fu mel ni Cité Aline Sow, niñ koy faral di waxee, ay tubaab yi ñu dëkk fa, wante ñu xefe def liggéey boobu ba ñooñu bokk ci wooteb Sëñ Tuubaa bi. Ca loolu lépp nag génnut diine lislaam ji, génnut jéem a pratiquer nu mu gën a dëppoo ak diine lislaam ak sunna. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa mat a wax, ndaxte tur wi bâtiment dafa fekk si daara ji. Waaw, boo xoolee ñi ci ëpp ay ndaw lañ, ca ndaw ñi kat ñi nga takkook Sëñ Tuubaa lim ñuy jàngal ci Tazawudu Sixaar, lim naan na ngeen posewu, maanaam na ngeen profité ci seenu ndaw balaa mag a ñëw, soo leen ko defee di ngeen tonawu. Yooyu yëpp daal da nga koy gis ci mbooloo moomu. Sëñ Assane ñëw na ci programme bi, niñ ko waxee, dañ koo bëgg a dundal ci ni mu gën a sellee, dañ koo bëgg a dundal ci ni mu gën a dëppook njàngale Sëñ Touba. Sëñ Touba wax na ko, def fi rek lu dul yeesal li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tracé woon, lim fi rëddoon, lim fi bàyyi woon. Waaye nag mu demoon ba ràpp, mu ñëw daal koy yeesalaat. Moo tax dañ koy tàmbali nañ ko, njàngu alxuraan bi tàmbali na, njàngum xasaayid bi tàmbali na, waaye ci bis ba dañ koy gën a jëmbal, ndaxte jamaatu rahma, maanaam mbooloo yërmande la. Moo tax bu ñu dajee ca bis ba, li njëkk a def mooy commencé wàcc kaamil yi, commencé jàng xasaayid yi, kuréel yi commencé yëkkati. Noonu lañ koy doxalee, di ko doxalee noonu ba koroog tàkkusaan jot. Bu ñu jëlee tàkkusaan soog a jublu ci cérémonie officielle bi. Foofu itam niñ koy faral di gisee, dañoo bëgg nu mu gën a sellee jublu rek sëñ bi. Moo tax foofu maanaam dugaluñ fa sax ay waxtaan yu bari. Xanaa kay ay nit boo leen woowee day baax nga xamal leen, rawatina ma ni daara ji ñu si ëpp ay tut tànk lañ, seeni waajur ñoo leen jox autorisation ñu mën a teew. Kon day baax nga am maanaam nga occasionné foofu, maanaam nga posé wu foofu wax ak ñoom loo xam ni dina mën a yokkaat seen engagement, maanaam seen aamu ak seen pas-pas ngir ñuy mën a xiirtal gone yi ñuy ñëw ci daara ji. Loolu moo tax buñ ci yeggee dinañu def jataay boobu, waaye itam buñ paree dañuy wéyalewaat njàngum kuréel yi, di ko wéyale noonu ba koroog min wi soog a jot, ñu soog a bàyyi. Maanaam bis boobu daal noonu rek lañ ko bëggee, njàngu alxuraan, njàngu xasaayid, ca namm ci ngërëma Sëñ Tuubaa. Loolu képp moo ñu ci tax a jóg. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Xaali. Ni nga ko waxee rek, nazafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyin. Sëñ Tuubaa foofu rek la nekkoon. Bis boo xamante ne bisub alxuraan la, bisub xasida la, bis bu jar a fonk la. Ndax yooyu ñaar Sëñ Tuubaa da ko fonkoon.
Muy alxuraan ak xasida. Ndax moom daan na wax ne li nga xamante ne mooy trésor am mooy alxuraanul karim. Li nga xamante ne mooy coffre-fort am, li nga xamante ne mooy docteur am, li nga xamante ne moo koy faj, mooy lépp, mooy alxuraan. Moom daa yemul rek ci fonk alxuraan, waaye dafa digal ñun taalibe yi ñu fonk alxuraanul karim.
Dëgg la.
Demee ci Masaalik di nga dégg muy wax ne: wa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il quran laa yansaahu. Bu noppi nag mu ne xultu nag, xultu.
Wax naa.
Xultu nga boo déggee xaala xiila, keneen mooy wax, waaye xultu moom daa jël engagement boobu. Xultu wax naa. Fa man yurid rida rahman fal yusbitan bi tadabburil quran.
Dëgg la.
Ku bëgg a am ngërëmal Yàlla, Sëñ Tuubaa neen na ngay jàng alquran te di ko seetantal. Yemu ci nag, mu digal ko taalibe yi: kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Sëñ Tuubaa nee na bépp murid bu aju ci man, digal naa la ngay jàng alquran si kamtulaay kàttan. Bis boobu nag bisub alquran la, waaye tamit bisub xasida la. Te na ma koy faral di waxee rek, loolu Sëñ Tuubaa waxoon, daa wax ne na ngeen fonk sama xasida yi. Mel dañu ko laaj lu tax, mu ne dafa mel ni damaa dagg sama yaram di leen ko jox. Sëñ bi loolu la rek ne liy bégloo Yàlla, di bégloo yonent bi, di bégloo malaaka yi, di daanaloo doomu aadama yi, jar naa fonk.
Dëgg la.
Iza katabtu iqtaza arshul baaqi wa sabaqat malaiku tibaahi fariha xayrul bashar. Tuubaa dina tabasamal muxtaar min jinaasi adhaka rabbi rasulullahi bi xatti aduwi muzillahi. Kon xasida dafa doon loo xamante ne sëriñ bi lu jara fonk la. Te Sëriñ Tuubaa amul lu dul moom. Kon bis boo xamante ne bisub xasida la, jar naa fonk bu baax baax. Sëriñ Asan, yooyu ay fàttali la woon yoo xamante ne rek di ko doon fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñu gën koo fonkaat. Bis yi nga xamante ne dañ koy daje di ko woote ci alxuraan ak xasida, lu jar a fonk la. Ndax lépp lu ñu bëgg rek, Sëriñ Tuubaa dugal na ko ci biir xasida yi. Lépp lu ñu bëgg rek, xasidati faaqat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maram. Comme que lépp lu ñuy sàkku mu ngi ci biir rek, kon loolu lu jar a fonk la. Bu defee foofu fan lan ngay ñëwaat ngir dolliwaat nit ñi ñu fonkaat li nga xamante ne mooy alxuraan, waaye fonkaat nag jotaay yi nga xamante ne mooy jotaayu xasida, incha allah rabbi.
Waaw, suñu Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, moom xasaay bi ni nga ko waxee, sëriñ bi dafa wax ne dafa mel ne sama yaram laa dagg jox leen. Te loolu firnde ji mooy jëlee nañ ci kilifa mu wax ne sëriñ bi bu daan bind ba yegg ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ko daan bindee daaju xonq. Am ne yegg na ci wax nañ ne am nay jamono daaju xonq jot tumuranke ko ba ci deretam la daan jël di ko bindee ngir bëgg gum bogg Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeewante bañ a bind turam ci daaju xonq jooju. Suñ ko njëkkee rek ci alquranul karim, mooy téere bi nga xam ne moo ñu àtte ñun ñëpp. Nga xam ne tey jii bëriyaana ñun xëy na mën nañu réewum jullit la, ñu ne réew layeg la, waaye suñu attekaay mooy alquranul karim. Kon fonk gi dafa war, ndax tamit téere yi ni ko sëriñ bi waxee bari woon na, yonent yi ci nekk indi woon nga say téere, waaye bu alquran karim yegsee dafa mën suuxal téere yi ko jiitu woon yëpp. Nga xam ne amaana daa nga dégg loo xam ne daganoon na ci jamono yonent bi sàngam, alxuraan dikk dindi loolu. Kon nag sañee suta àttewoo ci lu dul téere bi nga xam ne moom la fi yonent sallallahu alayhi wa sallam indi bàyyi, ndax tamit ñun xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ. Te ki nga xam ne moo fi mujj ci yonent yi, la mu waxoon mooy dana am yonent bi ñëw sama gannaaw, bu tuddee bu dikkee mi ngi tudd Ahmad, su dikkee na ngeen topp ci gannaawam. Topp ci gannaawam boobu nag suñu borom da ko boole dëxëñal ko lépp loo xam ne moom lay digle mu def ko ci, li nga xam ne moom lay tere mu def ko ci. Ndax jëlee nañ ci mag mu wax ne Maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne alxuraan day ñaari baat rek la, mooy digal ak tere. Nee na li wax ji bari bari ñaari yooyu la. Nee na li ci sosu mooy suñu borom da lay wax ne la day digal naa la nangam, daan ne la day soo ko defee nangam dana la ci fekk, wala mu ne la day ba ma ko digalee mbooloom sàngam ci sa gannaaw lu jiitu ngay ñëw, ba ma la ko digalee bañ ko defee nangam fekk na leen ci, wala mu ne la tere naa la nangam, bis boo ko defee ba yegg ci man danaa la nangam, wala tamit ba ña ko defoon ca jamono boo xoolee buy nettali lu mel ne tufaat noonu ci alxuraan lañ ko nettali. Yooyu yëpp li tax ñu mën cee jot mooy loolu. Tey tamit jublu gi suñu borom jublu mooy ngir wax leen ren rek benn jumtukaay la ñu am, benn toppukaay. Sëriñ Tuubaa nag bi mu dikkee dafa jël alxuraan yëkkati ko, yeggale ko foo xam ne kenn fekk ko foon. Nii mu def gàmmu nga xam ne bu njëkk Daa nañ gis ci ñoo xam ne ci ni ñu ko nettalee dañ daan jël alxuraan karim bind ko ba pare sax yegg sax ci am ci ñàkk teggin man ñeme cee toog di tari alxuraan, ndax leen soo wax ñu ne an alxuraan, man may alxuraan, ndax alxuraan mi ngi sama dënn. Te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko fi jëlee ba mu dikkee nam def lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata xaraawa yi Ahmadu. Loolu la wax, danaa yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci yeesal gi yëpp nag day génne la nga xam ne mooy taar gi, mooy rafetaay bi. Ndax fees ma sa déggee ci benn jotaay ñu toog bind fa kaamil alxuraan ba mat ci jamono Sëriñ Tuubaa lañ ko mas a déggee. Tey jii Tuubaa gi ba ko Sëriñ Blaat di wax yàgg na ci waxtaan yi Sëriñ Blaat di njàng lu mat juróom-ñaari jàkka la waxoon na mi ngi fa boo xam ne saa su nekk kaamil danañ xëy jàng ko juróom-ñaari yoon, juróom yoon, fu ñu jullee ba noppi, fu ñu waxtu fu ñu jullee danañ ko jàng. Tey jii ñaata jumaa ñoo nekk Tuubaa, ñaata jàkka ñoo nekk Tuubaa yoo xam ne alxuraan ji noonee lañ koy def. Ba yegg na ci sax dem na ba gis nga jamono ji boo xoolee daanaka concours alxuraan àdduna bi yi nga gis yëpp daanaka lu ci ëpp ñu koy jël Tuubaa lañ nekk. Sëriñ Muntaxa mi moo war a mu sanc université bi. Te di ko ñaanal lépp mu xaar ko ba mu yegg ba inauguré ko ba gone yi mokkal ci kanamam, yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral. Kon taxawaay boobu Sëriñ Tuubaa amoon ci alxuraan nga xam ne taxawaay la boo xam ne lu ràññeeku la. Dem ba yegg ci daan defar ay lal nga xam ne mosu cee teg jëmmam ji, day jël alxuraan teg ci kaw. Loolu nag dafa am solo. Kon faaw tamit ñun tamit ñu fonk alxuraan googu, waaye tamit nag nañu xam ne xasaayid ci alxuraan la jóge. Ndax Sëriñ Fallou Mbacké daana faral di wax ne xasaayid ak alxuraan mi ngi mel ne pepp dugub ak su cere juñ defar ba mu noppi. Ndax li koy firndeel mooy xasaayid yi ci ëpp boo ko jëlee ni ko Sëriñ Tuubaa tënke ay alxuraan la, ay alxuraan la. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin laqad jaakum rasuulun min anfusikum man yuti'i rasuul faqad ataa'a Allah. Yooyu yëpp nga xam ne sëriñ bi day jël aaya alxuraan yi diwaanu quraan ya, diwaanu mu xeyri bi xeyri ayatu quraan fukkul maçon bi yëpp nga xam ne kon sëriñ bi liggéeyal na ci loo xam ne liggéeyal na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko wax Kaabun wa Xasan wal Busaynu xat fara ko, nga xam ne Sëriñ Tuubaa njëkki wu fee tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bi mu dikkee taggam yooyu dafa faw xam mboolem tagg yi nga xam ne moom la, mooy li nga wax léegi xasida di faa xasaayidal kiram. Waaw, te danaan wax ni su daan bind day mel day am lu ne ko uktub uktub bindal min laxin, waaw, fii xurufi lam amin. Waaw, kon nga xam ne kon kooku ay mbindam wuute na ak mbindum keneen ku dul moom, keneen ku dul moom. Li mu wax ne na ngeen xam ne képp koo xam ne leen jaamu naa yàlla lu tan li ma jaamu yàlla sa suñu ma aadam ba tey fa xulloo kasabtu baxin baxin, noonu la mbindam yi mele. Waaw, kon nga xam ne kon sëriñ bi xasaayid yi ñun mënuñoo am lu ko gën. Te tamit nee nañ bi mu fi lu jiitu mu laata mu fi jóge mas na dajale mag ñi ne leen damaa bëgg kenn ku ci nekk nga dem xasaayid bi nga am nga indi ko. Bañ ko indee ba teg ba mu leen damaa leen di bëgg a xamal ne bis ni ki tey day def ak dindi moom suñu borom dindi nag sama loxo def na ko ci xasaayid yi. Te tamit wax na ne jëf naa ngeen gis, muy jëf jum gis, jëf lante na ak tubaab bi ñaata at ñu delloosi ko, jëf na moom ci jëmmi boppam yoo xam ne tey jii kenn mënu koo takk. Ndax koo xam ne ba ngeen ndaw lool ci wàllu zaahir suñ ko dee wax ci nga tàmbalee jaamu yàlla ba ne yegg si fii, kon kooku jëf nañu gis, wax naa ngeen dégg, daana toog di tomb mag ñi di dégg, waaye bind naa bàyyi fi. Kon nag kuy nattable Sëñ Tuubaa moom da nga koo xamul. Waaw, ndax koo xam ne tey jii soo dikkee ñu ne la njabootam mi ngi nii, lim bind mi ngi nii, Tuubaa gi barab bii moom moo ko sancoon. Kon nag kooku moom daanaka ay mbiram dafa jar a fonk bu baax a baax. Xas yi tamit ci lañ mën a amee lu gën a moom na moo gën a gaaw. Ndax bayit ba laay fàtte li wax ne ilaa tawaali fi yaqul asra laa ilaaha illallah. Nit dana tëju ci néeg di xalwa, tuwasilu aqlaami ilallaahi hamidan bilaa xalwati wala ab xaakama axnaa. Nit mën na tëju ci néeg di dugg xalwa di yéeg ko wàcc, dikk am lu may day dikk rek fekk la suñu borom. Maanaam suñ ko doon misaal ci lu terre à terre, tey jii mën nga ne ñu war a dem Touba, nit ki fajaru yéen doo yéen te bi muy dem fi la la bàyyi mu dikk fekk la nga toog, dana laaj waa kii moom fu mu jaar ba yegg si fii nii. Dana sëñ bi nag nee na xasaay bi noonu la mel, te loolu lépp ci alxuraanu karim la ko tibb, muy di seetlu loo xam ne ay am daax la, ay tagg yoo xam ne da ko doon tagg diggante bi solo, ay tawasul yoo xam ne diggam ak borom la, waaye tamit ay diwaan ulumu diin yoo xam ne tey jii sëñ bi doon na ko bind, lu mel ne toujours sixaar, toujours subaan, yooyu ay téere yoo xam ne doon na ko bind ngir lan nit ñi mën cee jàng, mën cee jubbanti seen bopp. Masaalikul Jinaan ci la bokk, yeneen ci la bokk. Kon daal moom fonkeel gi moom fu ñu ko natt rek war na faa mën a weesu. Ndax tamit tey jii su dee leen man ci sama jëmm yaram laa jël jox leen ak Serigne Touba jëmmam ni mu mel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku moom fonk ko rek mooy li war. Waaw.
Jërëjëf Baye Assane. Baye Khalid, dégg nga Baye Assane.
Waaw.
Li mu indi ci leeral yu am solo ci fonkel gi ñu war a fonk xasida yi ak alxuraan. Lan ngay dolliwaat ci loolu tamit, ak tamit loo ñuy indilaat tamit ci wàllu organisation bi, noo leen waajalee bis bi ak wàllu communication bi tamit, fan nga ci toll incha allah.
Waaw, daanaka day wax ngeen ci lu am solo fi nga tàmbalee muy alxuraan, Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Daanaka ñëpp xam nañ ni xasaayid gu gudd gu mu bind day mujjanteel ga alxuraan la ci tagg.
Fa mu tolloon digganteem ak alxuraan ba firil alif lam mim ni mu ko firee, may ko ko, saku ko, donn la ko.
Laqantuka alkitab malaktuka zalika alkitab.
Kon loolu rek am na lu muy firndeel. Xasaay itam yu bare bare bari da ngay dégg muy wax malakanil quraanu fa fas biya, nga demaat feneen mu waxaat waxaat, maanaam yooyu. Kon digganteem ak alxuraan, yaakaar naa sax fan ya maa ngi doon liir xasaayitu aqidu zaman, mi ngi ca doon wax yu mel noonu, maanaam bés bu nekk li nga war a jàng ak itam li nga war a wooree 3 fan ci weeru nekk. Boo demee ci aqidu zaman di nga fa fekk.
Ñetti xisib bis bu ne.
Waaw.
Adim tilaawatan lizal kitab walaw sarafatan min al
Macha Allah, dégg nga, waaw kay, ci misaal yi gis nga. Kon loolu rek dafa doy fépp fu ñu koy mbubboo wala fépp fu ñuy nekk di ko tudd. Loolu buñ ko féetale ginnaaw, dañ ko war a njëkke jiital ko. Sëñ Assane ñëw na ci xasaayit yi, ni mu ko waxee: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra inni ahmadu. Mu ni moom day nekkul lu dul yeesal li nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon na ko. Ca loolu it mu nekk mbóot mu màgg mu def ko ci xasaayit yi: tuwaasul aqlaami ilallaahi abida bila xalwatin wala abqa kama agna. Kon loolu day dellusiwaat ci li ma doon wax naan ñi nga xam ne ñoom la ñuy seqal liggéey bi, ñuy bari nekk ay tut tànk, seen doxin gaaw, ndaxte ñi ngi dugg xalwa di àgg ci li ñuy wax la sainteté scellée de Dieu, ca ñoom sax yëguñu ko. Am na benn góor gu ma nettali, mu ni ma góor gu baax dafa waxoon benn taalibeem ni ko: yow day, ndax doo ma ñaanal soo xamal li la suñ borom may? Fekkee ne suñ borom may na taalibeem boobu may gu màgg a màgg, wante da koo nëbb cër boobu. Sëñ Touba ci nettali wax nañ ni am na ku noon musa romb, mu ne nañ ko woolu. Biñ ko wooloo, mu ñu ko: yow ban jaamu yàlla ngay def? Ndax dafa gis mu am ay may. Mu ne ko: man day jànguma, xawma ban jaamu yàlla laa kii, waaye daal sa xasaay daal am na bayit yoom nii léeg-léeg ma woyantoo ko. Mu ne ko loolu day moo la may kon garaat bi nga am. Kon sell gi muy alxuraan bi di xasaayit gi, fu ñu ko takk rek war na ko weesu. Moo tax bi ñuy waajal bis bi, heure bu ñu dajee, waxtu bu ñu dajee, dañ ciy insisté waat di si ñëw ci teggin yi, ni ñu war a dundalee bis bi, rawatina suñ mbokk soxna yi, moo xam ci colin gi la, moo xam ci waxin bi la, moo xam ci jëfin gi la. Loolu sax moo tax organisation bi nga xam ni yaa ngi ma koy junj léegi, ñu jël ci ay matukaay ba lépp loo xam ni day taaral bis bi deeñ ko mettre ci kanam, duñ ko bàyyi ginnaaw, ba ku ñëw dina xam ne fii yàllaay kese moo fi nekk, yonti kese moo fi nekk, liggéey Sëñ Tuubaa moom moo fi nekk. Kon alxuraan bi nga wax, xasaayit gi, loolu lépp li koy mën a misaal, li koy mën a tegtale mooy organisation bi mucc ayib. Te loolu ñu ngi nuyu au passage sëñ Ahmadou Diop, moom moo jiite organisation bi ci daara ji, nekk Pastef lool ak ñeneen ñi mu seqal liggéey bi, ñu ngi ciy bay seen weewu tànk. Jërëjëf sëñ Abdoulahi.
Macha Allah. Jërëjëf Baye Xaali ci leeral yu am solo yooyu. Baye Assane, dégg nga Baye Xaali tamit li mu ñëw ci wàllu organisation. Yow tamit lan ngay dolliwaat, ndax fi mu ne daanaka 10 minute moo ñu dese ci wax ji, incha Allah.
Waaw, suñu Abdoulaye, xanaa rek dikkaat ci benn point boo xam ne dañ ñëwoon nañ ko mujjee te ci bis bi la bokk, ndax yàlla dafa def dañoo nekk ak suñuy mbokki taalibe, te gannaaw ba sëriñ bi moom li muy digal mooy kenn ku ci nekk nañ dimbalante suñu biir, rawatina mbokki taalibe yi, waaye rawatina mbokki jullit yi. Moo taxoon ñu profité waale woon tamit ci bis boobu, bëggoon cee def li nga xam ne mooy consultation médicale gratuite boo xam ne danañ ko fa def. Loolu tamit yàlla def na ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu social, ñi ngi ziare waale bu baax a baax madame Diop Ndeye Sadio nga xam ne moom moo ko yore. Ñu def ci ay jéego ba yàlla def na jot nañ këyitu ministre bi ci jox ñu ndigal ci ñu mën a taxawal loolu. Waaw, nga xam ne moom li ñuy def tamit du ñu nekkul loo xam ne dañ koy def ci ay daanu. Li ñuy def lépp ci daayira bi dañ koy teg ci yoon.
Ay borom xam-xam daal ñooy ñëw.
Waaw, ñoom ñooy ñëw. Waaw, ay médecin ci boppam danañ fa nekk li ko dalee ci 9h30 ba 16h30. Nga xam ne xeet am na ay généraliste, am na ay diabétologue, am na tamit xam naa daal moom maanaam daal li ñu ko amee dafa xaw a desee leer. Waaye daal lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram Moom danañ ko fa saytu. Nga xam ne suñu xëyee, suñu mag ñi nga xam ne suñu yaay yeeg suñu maam yi, nga xam ne xëy na gox bi ñu dëkkee tamit yenn saa yi borom tànk yi, waaw, rhumatisme, ñi am rhumatisme yi ñëpp mën nañoo ñëw. Nga xam ne gox bi ñu dëkk yenn saa yi xëy na dana am jafe-jafe, nit ki dana bëgg a dem hôpital, waaye ci jafe-jafe ci wàllu koppar yu mel noonu dana koy xaw a jafe, dana ko xaw a jafe. Wala tamit sax yenn saa yi du conseil ak tamit fu muy jaar ba dem. Moo taxoon ñu ne nañ profité waal def ko, woo suñu mbokk yi jullit yi nga xam ne ñoo ñu wër, mooy ñi dëkk ci cité bi ak ñi dëkk Géejawaay ak ñëpp rek. Képp koo xam ne soxal na la bis boobu, mën nga faa ñëw 9h30 ba 16h30. Danoo ay médecins yoo xam ne yu qualifié lañ, yoo xam ne ci médecins yi lañ jóge, ñëw def consultation gratuite boobu. Waaw, danañ la consulter, jox la ay garab. Waaye su fekkee nag loo xam ne tey jii dañ laa war a yabal ci centre wala dara foo war a dem, danañ la tegtal, orienté la, ne la day bul dem sa kër tëdd, ndax mel na ne gis nañ tawat sàngam mi ngi tàmbali ci yow, te soo teelee jug kar ko mën naa am suñu borom defal la ci tawféex. Kon loolu tamit ñu ngi ci soññe baax a baax, di ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ko def tamit ak suñu mbokk médecins yi ñu ko àndal, sëriñ bi gën leen a dëgëral ba liñ ci jublu yëpp ñu def ko. Ndax tamit moom daayira nekkul laaj sas rek, nekkul tamit ku toog kuréel rek, nekkul naan kafe ñibbi, waaye tamit day loo xam ne ndimbalante la. Waaw.
Baat boobu loolu suñu borom wax ci alxuraan dafa am solo, mooy li wax rek: taawunu wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwaan.
alal birri wa taqwa Waaw.
Loolu mooy daayira.
Waaw, mooy daayira, waaw. Nga xam ne kon dañuy dimbalante ci ndimbalu suñu borom, waaye bañu dimbalante ci jaayante ak tamit ci naafeqante wala tamit di waxante loo xam ne nekkul suñu biir. Kon nag loolu moo waral tamit loolu tamit muy loo xam ne bëgg nañ daal ñëpp ñoo xam ne xëy na jàpp nañ ne am na tawat yoo xam ne nekk na ci ñoom, wala ñoo xam ne sax xëy na jàpp ñu am tawat, ñu dikk teewee loolu, ndax tamit dana am solo lool lool lool. Te tamit ñi ngi ciy woo mbokki julli di xam ne daal moom lépp luñ ci def moom dañ koy def tey jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Xooluñ budget bi nu mu toll, xooluñ lañ cay def, ndax tamit kuy defal Sëñ Tuubaa moom doo xool la nga cay def nu mu toll. Ndax tamit moom ba muy defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolul digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa xool na doy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def jot mu defalee ko noonu. Kon ñun tamit suñ jógee di defal Sëriñ Tuubaa ci li nga xam ne moom la gën a fonk mooy xasaayid yi, moom duñ xool budget, duñ xool luñ am, duñ xool luñ amut, dañuy xool li war a mën a nekk rek ñu def ko. Xanaa ba tey rek di fàttali ci wàllu organisation bi, xëy na sëñ Ahmadou ni mu ko waxee waroon na fee ñëw moom tamit, waaye dafa nekk ci dajale yi. Suñu mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw di ñu wuy si, yor lu mel ne ay daamar, ay oto wala ay moto tamit, am na ay parking yoo xam ne aménagé nañ ko ak ay barab yoo xam ne def nañ ko fa. Nga xam ne suñ dikkee tamit dañ leen ñaan rek kuñ ne gaareel fi, ndax tamit dig cité bi niñ dëkkee am na nu ñuy gaaree rek, danañ gàllankoor si ñeneen ñi nga xam ne dañoo am yeneen soxla yu bokkut ak ñun la ñuy def. Ndax tamit dëgg la ñi ngi woote journée xasaayid, waaye xëy na bañ koy woote am na koo xam ne xëy na bokkuñu moom diine wala bokkuñu moom la ñuy bokkuñu pas-pas, te ma nga bëgg a def leneen loo xam ne ñun ñu ngi ko koy gàllankoor, te loolu ñaanuñ ko Yàlla, ndax dëkkin bi dafa rafet ba noppi, moo tax ñu bëgg mu gën a rafet nag. Kon loolu ñu ngi ci sàkku ku ci indi oto wala moto, soo dikkee buñ nee la gaare ko barab sàngam, bul xool sori waaye fa nga koy def, doxal rek gaareel te dox te Sëñ Tuubaa rek tax. Beneen bi mooy wàllu yar geeg teggin gi, ñu ngi ci woo mbokki taalibe bi yëpp, ndax tamit fu ñuy barabu njàng xasaayid moom ëppees na ñuy jàng. Ni nga ko waxee ci xasaayid yi, Sëñ Tuubaa daan wax ne fu ñu koy jàngee, képp koo xam ne yaa ngi cay wax lu noonu, des na la def noonu safaan ba, wal iyaazu billaah. Kon nag sellal la laaj ak sellal ci wàllu colin gi tamit, loolu moom nekkul lu ñu waxati kenn, ndax murid yi moom wax dëgg Yàlla léegi moom am nañ fulla ak fayda goo xam ne fu ñu woote Sëñ Tuubaa danañ mel melokaan boo xam ne ku leen gis xam ne ñii li ñuy def ñor na leen. Kon daal ci loolu la ñuy woo suñu mbokki taalibe bi yëpp daal, waaw, di xam ne daal moom loo xam ne la bëgguñ mu nekk loo xam ne dañ koy def ba noppi di ci dégg lenn loo xam ne di sell dina wala lenn loo xam ne nii dëppoowul ak li sëriñ bi bëgg. Waaw, xëy na nag yéene lañ am ak pas-pas, waaye nag ñi ñu wuy si tamit ñoo ñu mën a dimbale ci loolu, waaye ñun ñi fekk si tamit na fekk loolee ñuy woo ñooñu ñun ñu nekk ci ba noppi. Kon daal loolu la ñuy wax di kàddu yoo xam ne soxna Moominatu Mbàkke waxoon na ne nañ ko jotal mbokki taalibe bi yëpp rek, ñuy ànd ceeg yar, ànd ceeg dal, te xam ne Sëriñ Tuubaa lañ koy defal. Waaw, liñ ci dolli tamit mooy sama mbokki géyeen yi, ñu xamal leen ne tamit ne wax dëgg Yàlla moom ku ne mu yore murit da nga wax bernde. Waaw, bernde yi moom bu soobee Sëriñ Tuubaa danañ ko tàmbalee ci ndékki, dana am ay ndékki yoo xam ne danañ ko def ci suba gi ba 11h di jot. Su ndékki jàllee waxtu añ wi tamit danañ am ay añ yoo xam ne danañ ko waajal suñu mbokki taalibe yi. Suñu añee ba noppi dana ànd ak xeetu yu sedd yam war a àndal. Su loolu yëpp jàllee tamit période cérémonie officielle bi dana ànd ak ay café ki ndox ak yom war a àndal yëpp dana ko àndal. Su ñëwee bu guddi gi tamit dana am ay reer tamit. Kon loolu tamit ñu waajaloon ko mu yoo xam ne daal. Waaw, xam naa suñu mbokki géyeen ak suñu mbokki jaween yi moom xam naa waaw danañ ci sawar bu baax a baax. Waaw, loolu daal moo néew nga xam ne daal ñun daal pas-pas bi ñu am moom mooy xooluñ budget bi nu mu toll. Li ñu xool mooy nañ defal Sëñ Tuubaa mu taaru rek, te suñ ca ñoppee képp ko fa nekk xam ne ñii liñ doon def ñor na leen. Waaw, Ndax boo xoolee américains yi, li tax ñu naw murid yi mooy loolu. Dañ doon gis sëñ Mourtala bu fa daan ñëw, yitte ji murid daan def ci sëñ bi, ñu xam ne kii fonk na leen ba ñoom da leen doon jaaxal ci ñii kii kan la, ba mu jaral ñenn ñi sax ñu jëw di ñëw Tuubaa di gëstu yoonu murid bi. Kon tamit Sëñ Tuubaa ku koy jëfal noonu nga war a mel, ba nga xam ne ku dikk fekk la ci xam ne kii kat li muy def ñor na ko. Waaw, foofu daal lañ doon woote. Di fàttali tamit suñ mbokki tuttànk yi, am nañ kuréel tuttànk boo xam ne ñi ngi fa, wax dëgg Yàlla ñoom tamit ci bis ba danañ leen teg ñu jàng. Di ñaan tamit suñu mag ñi nga xam ne ñu dëkk seen, ñu xam ne lii suñ koy def du pour ñun. Xëy na dëgg la mag lañ duñ mag, waaye tamit nag gone yi nga xam ne ñoo ñu gën a féete gone lañ leen xirtal ci lii. Ndax suñ leen xirtalut ci liggéey Sëñ Tuubaa, xirtaluñ ci jaamu Yàlla, ëllëg mën nañoo nekk ci leneen naka sudul noonu. Kon nag li am solo daal, ñëpp génn, rawatina suñ mbokki dëkkandoo yi, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ murit, bàyyiwuñ tijaan, bàyyiwuñ xaadir, bàyyiwuñ laayeen. Même ki nga xam ne sax xëy na bokkuñ diine te mu njort na bu fa dikkee mën na faa dégg loo xam ne mën na koo woo ba xolam dëppoo ñu wuy si diine, ñu ngi lay woo, bàyyiwuñ kenn waaw.
Alhamdulilah, jërëjëf na Baye Xaali. Kon lan ngay tàggatoo rek incha allah?
Waaw, xanaa ma ñëw tuuti rek ci li sëñ Assane wax.
Daa mel ni 3 minutes moom des.
Waaw, ci organisation bi. Organisation bu ñu ko waxee, daanaka ci yoonu murit la fekk baax. Ca loolu itam dañ ci gën a farlu ba du ci am lenn loo xam ni dañ ñu ko jamee. Sànq maa ngi tudd ki ñu ko teg ci loxoom, mu nekk jàmbaare lool, am ci solo lool. Kon sagam li des ci waxtu yu bëriwul, xanaa di wax rek ni nañu fonkaat bés bi, ndaxte liggéeyal sëñ Touba la, ca mën nañ cee amee ngërëmal sëñ Touba, ndax garaat la bu ñu lay takkal ci xawma fan lañ la koy takkalee, ca mën nga cee am lu kawe sak njort, ndaxte nit mën naa njort dara am ci lu kawe njortam. Sëñ Touba da ngay dégg sax mu koy wax talabta rasulallahi li fawqa matlabi, maanaam loolu kon nañ ko sàkku ci bis bi, te it nañu sellaat ci sellal gi, ndax ay tut tànk lañ ñoo ci ëpp. Ndaxte su fekkee ni dañoo nekk tut tànk dëgmal xasaayit yi, buñ ko booleeg leneen, ndaxte gis nañ jamono ji ndaw ñu bari dëgmal xasaayit yi, wante koo xam ne dafa am leneen loo koy booleel, moo xam mooy la wala leneen, maanaam dof baa dee rek. Ca yooyu ñaan luñ ko kenn, moo tax nu mu gën a sellee nag sell. Ñi ngi woo ñëpp ci bis bi incha allah. Bu ñëwee sëñ Assane wax na ko, lépp lu aaju ci bis bi, lu war ci bis bi waajal nañ ko. Kon daal ñi ngi ñaan képp ku fa ñëw Yàlla nga fa amee ngërëma sëñ Touba. Képp koo xam ni itam bëggoon ngaa ñëw ci teewu fa, Yàlla na la borom bi defal yii bu fa wàcc sa kaw. Kon loolu daal ñu ngi koy tëjee di nuyuwaat sunu kilifa soxna Momi Mbàkke, di nuyu sëñ Fallou Mbàkke, di nuyu jëwrin Sëriñ Mbay Mbaw, di nuyu sunu mag yi bu ñu tuddee sëñ Cheikh Diop, sëñ Mbay Seck, sëñ Ali Diop, ñu yóbbaale ñooñu ñëpp. Bu ñu tuddee itam yaay Ndumbe, moom moo jiite soxna yi, mu yóbbaale soxna yëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ seqal daara ji, ndax ñoom ñu jàmbaare lool lañ. Kon ñu ngi nuyu itam sëñ Abdoulaye Dieng, moom mi nga xam ni moom moo yore mbirum digital bi, ak sëñ Fallou Ndour ak sëñ Modou Faye. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di wàcce fii kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Baye Xaali, jërëjëf sëriñ Assane Seck ci jotaay bu am solo bi nga xamante ne seqoon nañ ko ak yéen, macha allah, di ci am kontaan lool. Di ñaan suñu borom bis bi nga xamante ne moo nekk suñu kanam, muy le 21 janvier incha allah, di bisu xasida, ñu war ko amal fële ci cité Aliou Sow. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Yàlla nañ ci dëppoo ak ngërëmal sëñ Tuubaa.
Amiin.
Amiin.
Waaye tamit di sant bu baax nag Sëriñ Abdoulaye Dieng, moom mi nga xamante ne daanaka lii yëpp ci wàllu coordination la, ndax moom lañ doon jokkool. Doon koo xamante ne macha allah, ku am yéene la nag. Waaw, ku am yéene la. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, sama turandoo. Di ñaan Yàlla defal la tawfeex bu baax.
Amiin yaa rabbal
Ba yéen yi nga am ci liggéeyal sëñ Tuubaa gi yëpp, Yàlla may la kattan boo ko àggalee ci barke borom Tuubaa. Noonu tamit lañ koy ziyaare mboolem ñi nekk ci daara ja, ñu waa Tazawudu Sixaar, tàmbalee ko ci jëwriñ ba ci ki gën a néew ay at ci daara ja, incha allahu rabbi. Kon bis baa ngoog, samedi la incha allah 21 janvier. Di ziyaare bu baax ñi nekk ci régie ba, Serigne Demba, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaare Cheikh Ahmadou Bamba, Sëñ Fallu, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax ak teesi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon tey ji li leen indi woon ci seen plateau spécial bi nga xamante ne wàccaayu bisub xasida la incha allah, muy samedi bii di ñëw le 21 janvier fële ci cité Aliou Sow Golf incha allah. Yàlla defal ñu tawfeex, defal leen ko incha allah. Dox daje waneen alxames ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi
Suñu bàyyi xel defal ñaan, bàyyi xel defal ñaan.
Waftax lana kulla baabin kunta faatihan naa naxjir lana xurana sahlan wa dammiran kulla a'daa'in. Subhaana rabbika rabbil wa salaamu ala barke Borom Tuuba.
Macha Allah.